Ñu aar ñu beneen micro central te presse bi ngeen organisé wu indi micro yëpp ñu teg ko fii.
Mbokk yi, ñëw leen. Démb ñu ngi woon fële ca Pikine ci stade Alassane Djigo, fekk fa Ama Baldé, waaye tey nag ñu ngi fii ci Parcelles, ci stade bi nga xamante ne fii la Modou Lo bëri woon ak Ama Baldé. Mbokk yi, ci bisu le 5, Modou Xarañ Lo.
Voilà, kon nag mbokk yi, ñu ngi commencé conférence de presse bi. Waaw, d'accord, merci. Donc sans plus tarder, ñu ngi démarrer la conférence de presse, di remercier ñëpp, journaliste, accompagnant, supporter, fans club, ñëpp ñu leen di nuyu. Tey di wax ne dañu am mbégte, kontaan te ñëw fii ci Parcelles Assainies, stade municipal, muy rappeler un souvenir, parce que le roi des arènes Modou Lo fii la bëre woon ak son adversaire du dimanche, daal di koy daan. Kon nag, sans plus tarder, dañuy bàyyi mes confrères, les Malick Thiandoum, Baye Balla ak ñeneen ñëpp, mais nag ñu gàttal rek, parce que quand même mbër mi dafa bëgg a dem noppalu ji. Ñu posé ay questions, ñu daal di tontu, comme ça ñu joxante rendez-vous, incha Allah rabbi, dimanche 5 novembre 2023 aux arènes nationales. Donc Baye Balla Mboup, nga commencé question yi.
Waa mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag jëm ci bés bu mag, mbokk yi, muy bésu le 5 novembre. Mbokk yi, démb ñu ngi woon Pikine seet ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, dégg ngeen li mu wax, waaye tey ñoo ngi fii ci Parcelles seet si ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ. Waaye nag suñu doyen daf fi nekk, moom du fi nekk, man may ubbi. Malick Thiandoum, kàddu gaa ngi noonu, ma jox la yow nga ubbi, après ñu jël question yi.
Merci Baye Balla. Merci Baye Balla. Sans plus tarder, dañuy dugg ci question yi. Commencer liggéey bi, parce que Modou su jógee fii dafa war a delluwaat ci liggéeyam. Kon nag Modou, ñi ngi jëm ci bés bu rëy, muy le 5 novembre. Nga war a remettre en jeu sa couronne, muy la couronne royale bi nga jëloon ci kaw ki nga xam ni moo di Eumeu Sène. Tey waa Parcelles namoon la, waa génération.